Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaamaani alal haadi amin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin. Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa man tabi'ahum bi ahsani al ihsani ila yawmi ddin. Amma baadu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ban sant Yàlla suñu Borom bi tabaaraka wa taala, di ko kañ, di ko bakk, jullit ci yonentam bu tedd bi, gën ji mbindeef, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Noo ngi jël ab nuyoo bu mag, te muy nuyoo bi lislaam, te mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di ko jëme ci jëmm yu sell yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bii. Waaye di teg nuyoo bi ci loxol suñu mag, suñu sëriñ, Oustaz Cheikh Sour, mu ñëw ànd ak njabootam. Nga xam ne bu teewee, xanaa yaakaar ju ngeen am ci ñun ba jox na koo tax, waaye kon dañuy daan yëkkat lépp teg ci loxoom, ndax benn baatam moo gën suñu fukki baat, fukki baatam moo gën suñu téeméeri baat. Kon Oustaz, naxtasiru amaamakum jiddan li ilqaayi haazihil kalima allati kullifna alayha. Ñi ngi koy jéglu bu baax, di ko tuub, ndax seenu place la. Waaw, seenu place la. Yéen a ko gën a mate, gën ci yéen lay gën a wéree, ci yéen lay gën a selle. Yàlla na Yàlla guddal seenu fan. Di nuyu mboolem mbokk yi teew yépp nag, muy góor di jigéen. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy comité bi yor wàllu liggéey bi, ñu gën cee ràññee soxna Penda, di sunu jigéen, di sunu xarit, di sunu wëlëre, ak soxna Joor moom tim di sunu jigéen, di sunu soxna. Ñu àggale lu nuyoo bi ci mboolem soxna yi yépp, ku lim da ngay juum. Ñi ni janul ñi ci gën a bari xàmme nañ leen, ràññi nañ leen, waaye ndegam ku lim da ngay juum mbaa nga fàtte wala doo matal, boo seetee ñenn rek yóbbaale nañ ña ca des. Kon ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, bàyyiwun kenn. Kon mbokk yi, gannaaw bu loolu yëpp wéyee, ñu ngi leen di dollee jàll doyen Pape Mboup mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Wax naa ne am naa benn hommage boo xam ne danañu ci kanam, dañ koy mujjee incha Allah, boo xam ne def nañ ko ci moom, ndax li ñu ndaw ndaw ndiir siñ dund ak moom, ndiir soosu am na lu ñu xam ci moom. Nit nag lu mu xam ci morom ja, waaw, bu seere jotee war na koo seere. Dañoo wax ci wàllu yu ne man arraxa waliyan fakka annama ahyaahu. Wàllu yu ku ko taarixal da nga xam ne ku ko dekkal. Waaye wàllu yu nag dañ ne mooy rek képp koo xam ne ku gëm Yàlla la, képp ku gëm Yàlla rek wàllu yu la. Te defe naa doyen kenn du ne loolu moom kenn du ko génne ci cadre boobu. Kon ci awliya yi de bokk. Kon buñ defee ci moom hommage, wax ci moom ay melokaan, loolu taarixal la. Kon day mel ne ku ko dekkal. Te melokaan yi ngay wax ci moom, ku ko dégg te bëgg ak mbaax, da nga ci jéem a roy. Loolu moo nuy dugal ci pression yu mel noonu. Kon thème bi mi ngi nekk le rôle de la femme dans la société islamique, muy dawrul mar'ati fil mujtama' islami. Amar ñu ne ko dañ ko séddale ay rôle, ndax rôle yi bokkiwuñ. Bi nga xam ne moom la ñuy mujjee ci rôle yi mooy bi nga xam ne nag mooy actuel fii ci jotaay bi, waaye moom la ñuy mujjee ndax ñu gën cee mën a concentré wu. Waaye premier rôle bi moom la Amar doon wax, mooy rôle soxna ci biir famille bi nga xam ne ci la bokk. Ndax société boo gis ay famille la yu dajaloo, ba mu yàgg mu nekk penc, ba mu yàgg mu nekk ab dëkk, ba mu yàgg mu nekk réew. Biir famille yooyu nag, famille boo gis jigéen ñi nga xam ne ñoo fa nekk, rôle yi fa gën a mag ñoo koy suyee. Ndax jigéen mooy doon ndey, te ndey xam ngeen ne waykatu arab ba dane al ummu madrasatun in ahdattaha ahdatta sha'ban tayyibal araqi. Nee na ndey mooy école, soo ko waajalee ni nga ko war a waajalee, waajal nga benn peuple boo xam ne peuple bu baaxi cosaan la. Waaw, peuple bu baaxi cosaan, maanaam ndey yépp buñ maasee baax, peuple bépp maasee baax. Moo tax ci wenn way ñu waxoon ne Al ummu hi wasiqatun asliya, abnaauha nusxatuha al jaliya. Ndey moom mooy document bi nga xam ne mooy origine document. Doom yim njabootee ay copie conforme lañ, ay copie yoo xam ne original copie lañ. Alors léegi nag kon ndegam ndey ji moom mooy original bi, mooy document bi nga xam ne mooy original bi. Document boobu bu amee faute, faaw buñ ko copier, copier ba am faute, ndax faute ba ca original ba la jógee, ca aslu ba la jógee. Alors kon moo tax yow mi nga xam ne jàpp nga ne yow ab original nga, war ngaa fexe bay xool sa bopp ba xam am nga erreur boo xam ne da nga ko copier keneen am déet. Kon bépp jigéen war naa xam ne famille bi mu nekk, benn yi may bëgg a wax dana boole yépp mbaa mu nekk ci benn moom. Dana nekk ndey comme ni ma ko waxee, mën naa nekk ab jigéen ami càmmiñ. Su boobaa am na rôle bu mu war a suyee foofu, ndax jigéen bu nekk am na lu mu bëggal càmmiñam, am na lu mu ko bañal. Te la ngay bëggal sa càmmiñ di ko bëggal, di ko bañal, moom la sa morom di bëggal càmmiñam di ko bañal. Te jigéen ju nekk gannaaw mu amee càmmiñ, léeg-léeg dana dem feneen sëyi fa. Bu sëyee feneen fekk fa càmmiñi jaambur. Su boobaa war naa xool nu muy jëflante ak càmmiñi jaambur booba ngir moom ay càmmiñam nu ñuy jëflante ak moom. Bu ko defee famille yi mën a tax, diggante famille yi mën a tax, ndax ku jógee ci famille dugg ci beneen famille, bu ak ñagas-ñagas amee, ay famille daal di ñagas. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Jigéen ci biiru famille dana nekk maam. Xam nga ne maam moom mooy koo xam ne moo jur ndey wala mooy ku jur baay. Kooku am na rôle bu mën a suyee bu mag a mag a mag. Mag ñu njëkk ña, maam yi ñoo daan léeb ak def ay léebu. Léebu ak léeb bokkuñu. Léebu moom masal lay doon. Léebu koy gën a yaatu léeg-léeg. Léebu moom day gàtt ba noppi lamboo ay maanaa yu yaatu. Waaw. Teeñ baa ngoog yéen ma dikkagut. Loolu aw léebu la. Maam, ay maam ñoo ko wax, teeñ baa ngoog yéen ma dikkagut. Loolu kañ koy wax mooy koo xam ne dafa jaaru ci yoon, dajeeg ab pakkatal. Ñu bëgg koo xamal ne ko li la fakkatal nag, boo bàyyiwul li nga nekk, da nga dajeeg lu ko gën a mag. Ñu ne la yéen baa, teeñ baa ngoog yéen ba dikkagut. Ndax ku teeñu teeñ bi dong diis, bis bu la tegee lañ ci war a teg, ay xam ngeen ne ay dana am. Xeeti léebu yu mel noonu ak xeeti léeb yi daan léebal gone yi, léegi gone yi kenn léebatu leen. Te bu njëkk mag day toog di léeb. Léeb léegi nag bu ñu defee ne, bu ñu waxee léeb dañuy defee ne léeb rek waxi ree. Te léeb moo gis am na ca biir ay leçon yoo xam ne buñ ko tiiree génnee ko luy jëriñ doomu aadama yi la. Loolu maam yi ñoo ko daan def ci diggante maam yi góor ak maam yi jigéen. Waaye rawatina maam mu jigéen mi nga xam ne mooy ne ci kër gi. Ndax maam mu góor sax léeg-léeg bu dee mi ngi koy man, danay génn di jéem a yor goppam dem ci àll ba, wala bu dee ak liggéey bu mën a doon danay génn di ci dem. Waaye maam mu jigéen li ci gën a bari moom yarkatu doom la. Waaye nag malheureusement léeg-léeg dañ koy wax maam mu jigéen léeg-léeg ku mu yar yàq la. Rawatina nee nañ bu dee doom joo xam ne daa jóge ci doomam ju góor. Maanaam maam sëtam bu jóge ci doomam ju góor lay gën a fonk ci sët bu jóge ci doom jigéen ji. Dafa am ko saf xorom da koy nettali, nee na maam sëtam bu jóge ci doom ju jigéen ji bu dalee ci kawam daan ko yaa ngi may rey. Sëtam bu jógee ci doom ju góor ji bu dalee ci kawam daan ko yaa ngi rey sa bopp. Waaw, yaa ngi rey sa bopp. Xam nga kon léegi am na moom ma ngay far te yëgu ko. Dégg nga, ma ngay far te yëgu ko. Waaw, fi ne loolu boo seetloo ba seetloo ko da nga koy gis. Waaw, maam yu bari fi ne Mourou Matar, boo demoon ni Mourou Matar ay doomam ñoom la mère bi gën a fonk ci waa kër ak njabootam bu jigéen. Waaw, dégg nga. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye jigéen nag encore mooy nekk soxna, mooy nekk soxna. Soxna it ab contrat la bu nit ki signé, te contrat la boo xam ne ku ko xas signé, boo dul naafeq, doo tricher kat, nga suul ki nga jëm wala mu suul la, fa la contrat bay jeexe. Waaye du contrat boo xam ne da ngay dem rek mu ne ñuur ñuur rek nga ne ñeppet. Kon sëy booba nag boo demee noo koy rafetalee, loolu lu mat a jàng la. Te jigéen ñi léegi am na ay mbir yu ñuy topp di ko bàyyi xel yoo xam ne da leen di yàqal ay sëy te xamuñu la ca gannaaw. Boo ko waxee nag ñu defee na ngay contrôler yu mel noonu, mais série yi jigéen ñi saan léegi li ci ëpp ay série ci télé yi ak ci réseaux sociaux yi, dëgg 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 boo ko seetloo ba seetlu ko ay yàqkat ci nekk, ndax dañuy influence, dañuy influence Jox la fit, bëgg laa def loolu sa borom kër nem nawle. Yooyu yëpp nag boo ko toppee topp ko, yow yaay yàqule, te ñoom ña koy def gisoo leen, gëmuñu sax la ñuy wax. Boo koo ca gisoon ci ñoom du ko def. Yooyu mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Man damay toog ne man du ma seetaan télé, waaye damay toog ne télé bi yow ma di ko dégg, waaye loolu ñu nga dégg wax joo xam ne nii rek da ngay ëpp sa gémmiñ, xam ne loolu yàq na ba noppi moom. Ndey ji wax ba àggal, doom ji ne ko yaay nangam, déedéet yaay du dëgg, wala yu mel noonu. Loolu xale bi koy dégg te toll ci 7 ans moom mënoo ko tee wax yaay du dëgg moom. Xanaa kay ki am lu ko ëpp xel mi naaj, waaye ku toll ci 7 ans bis bu yaayam di wax mu weddi ko ndax lay la dégg. Kon jigéen ci biir famille bi mu nekk na xam ne am na rôle bu mu ci war a suyee, ndax ñii moom faaw bu ne ci kenn, te comme ci nekk rek am na lu mu war a taxawee. Kon loolu ab yóbbal la boo xam ne jigéen bi nekk war na cee bàyyi xel. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ba muy dénk Soxna Penda Diop, xam nga jigéen dénkaan du tuuti ci ki muy jógee jëm ci moom. Sëriñ Tuubaa Soxna Penda Diop mi ñu doon dénk, Soxna Penda tànk la ci moom, waaye Sëriñ Tuubaa dénk ko dénk bu gudd, àgg na ci ne ko wa haythuma zawju radi han zawjati radiya anha rabbuha bi nihmati amma isa lam yarda anha sarmada fa laysa yarda anha abada. Mu ne ko saa boo xamee ne borom kër gërëm na la, gërëm na soxnaam, borom kër bu ragal Yàlla na la wax, wa haythuma zawju radi han zawjati radiya anha rabbuha bi nihmati. Saa boo xam ne borom kër bu ragal Yàlla di nekk ci li ko war a nekk, gërëm na soxnaam ci kaw loo xam ne nii lu ko Yàlla gërëmee la, ngërëm la day fulu, day multiplier wu. Waaye su ko gërëmut te lam ko ñàkk gërëmee di lu Yàlla gërëmut, merum Yàlla ma ko Yàlla mer day multiplier wu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te xam ne nit góor libarut, jigéen libarut. Kenn ku nekk nag war naa xam kon fan la liberté am yem ngir muy taxaw di ca bañ a di ko bañ a jéggi. Beneen bi ci topp mooy jigéen am na rôle ci wàllu éducation ak yar, mooy yar. Loolu presque boo xoolee tuuse nañ ko ci biir yi wax. Xam ngeen soxna Aïcha radiyallahu anha, mu doon kenn ci waa kër Yonent bi, nekkoon ka ca gën a nekk tuut tànk, donte am na ñu ko mujj ñëw ci Yonent bi, waaye moom moo ci gën a nekk tuut tànk. Waaye soxna soon soo xam ne juróom-ñaari nit ñi nga xam ne mokkal nañ ci ay hadis lu ëpp 2000, moom soxna sos ci la bokk. Te moo ne soxna Aysa day biñ maanaam moom bi Yonent bi génn jamono ci 18 ans la toll de. Mu ne xam nga léegi dañ naan 18 ans moom mooy année bi nga xam ne ci la jigéen war a sëyi, waaye soxna Xadi Aysa ci ay 18 ans 19 ans yooyu ci la Yonent bi génn jamono moom, ndax moom dañ ko teel a may Yonent bi suñu nopp. Waaye soxna soosu Yonent bi waxoon na ne xusu sulusay diinikum min haazihil humayra yi, seen diine bu dee ñett la, deux tiers yi jël leen ko ci soxna su xees yi, deux tiers yi jël leen ko ci soxna su xees yi. Kon kooku xam ngeen ne éducateur pur la. Te saxaaba yu bari gannaaw bi fi Yonent bi jógee am na yoo xam ne buñ kaa bëgg a xam dañuy dem ca moom laaj ko, laaj ko ca, déglu ko ca, lu mu leen ci wax ñu jàpp loola. Te jigéen la, waaye li muy doon doon jigéen ci wet googu moo fa man kuy takk tubéy, ndax dafa am secteur yoo xam ne jigéen ak góor ñoo fa yem képp, te bu yeexee sax jigéen ëpp ko doole. Kon loolu ab sa soññ la ci gépp jigéen. Am na ku ñuy wax Rabiatul Hadawiya, kenn woon ci nit Yàlla yi te jigéen la. Alors moom ci ak yareem daf doon yare yar goo xam ne ak tarbiya ak tatbiq yi la, maanaam yare goo xam ne da koy pratiquer ñuy gis. Xam nga kooku moo gën a mën a dëgër. Moom da doon naafila 100 rakka, jigéen la nag, guddi gu nekk mu naafila 100 rakka. Ñu ne ko waaye yow li nga def nii moom loo jublu? Mu ne jublu ma ci dara lu bu yemal xayaamee Ñu joxañ ma ne jigéen soxna si daa naafila 100 rakka. Waaw. Loolu dëgg dëggantaan yar weesul foofu. Boo ñëwee, man, xam nga Sëñ Tuubaa am na lu waxoon. Fi ne góor ñi donc àggatuñ foofu.
Mo góor ñi àgguñu ci 10 de.
Dégg nga?
10 rakka.
Sëñ Tuubaa daa waxoon loo xam ne soññ la ci góor ñi, jigéen ñi nag soññ la ci moom tim, waaye soññ la ci góor ñi. Sëñ Tuubaa daa am ku ma laaj ci mag ñi ne ko: "Yow loo diw looy naafila?" Mu ne ko: "20 isib guddi gu nekk." Mu ne ko: "Cam, loolu naafila jigéen la. Cam, naafila jigéen la." Fekk na booba Maam Mor Jaara magi mag 100 rakka laa naafila. Maam Cheikh Mbaye waajur Sëñ Sam 100 rakka laa naafila. Sëñ Daaru Sëñ Njaay 100 rakka laa naafila guddi gu nekk. Ñii ci benn benn yooyu mag benn benn yi doon naafila 100 rakka. Sëñ Daam Abdourahmane daan naafila kaamil bi moom guddi gu nekk ñaari rakka. Benn bis nee daa juum, rakka bu njëkk bi mu jóge Baqara ba agsi Mulki. Fàttali ko mi ngi ci rakka bu njëkk, mu doogalu ko. Léegi nag kële moom Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko: "Yow looy naafila?" Mu ne ko: "20 rakka." Mu ne ko: "Loolu naafila jigéen la." Kon loolu ak soññe la. Ku ci mel ne man nga xam ne ñaari isib laay jéem a julli, ñaari rakka yi benn bu isib da ngay taxaw a taxaw ba da ngay toqi. Am ñoo xam ne démb rek laa ci mujj waxtaan, am ñoo xam ne 13 rakka yi nga naafila dong entrant naa si dañ ciy bëgg a bàyyi yenn ngir ne guddi, ngir ne gudd na. Waaw. Maanaam loolu lu doy waar la. Te yow mal xëy te ñi nga xam ne bu njël jotee dañuy jóg di julli, Yàlla su moom teg neen wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Ñi ba ko yonent bi wax, ba ko Yàlla wax, dafa àgg ci fa mu jeexe mooy ña nga xam ne buñ demee ba njël jot, qaliilan mina layli maa yahjaun. Ñi nga xam ne bu guddi jotee néewaa na ñu yandoor. Wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Ñi nga xam ne bu guddi jotee ba guddi gi sori, ba mu sedd, ñu jóg jàpp ndox mu sedd, julli rakka, ñooñu mooy ña nga xam ne bu keroog yomal xamee àjjana joo xam ne àjjana xéewal la, te ña koy bokkee, ñi koy ci la ñu bokk. Yàlla ñu ci Yàlla boole, muy góor jigéen. Kon jigéen am na foofu ab rôle bu mag a mag a mag. Waaye jigéen am na ab rôle ci domaine politique, secteur politique. Jigéen am na ci ab rôle. Yonent bi xam ngeen bi fi nekkee, sallallahu alayhi wasallam, ni ñuy waxee naan politique nii, xëy na tur wi amewutoon noonu, waaye am na yu doon am yoo xam ne loola politique la, ndax aw doxalin la, aw doxalin la. Xool leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël na soxna Xadija, yor ko, yor ko, yor ko ba mu faatu, amaatul keneen. Yàlla dogal bi mu amaatee keneen, am keneen ci politique bu jigéen, soxna suñuy wax Xawlatu ibnu Hakim, Xawlatu bintu Hakim. Loolu politique la. Moo ñëw ne yonent bi: "Gis naa ne daal fi ne nii da ngaa nekk koo xam ne da ngaa mel ne ku triste. Ma bëggoon nga jéem a wutaat soxna." Yonent bi ne ko: "Ah, loolu de xam naa ñu mel ne yéen ñoo ko mën a saytu." Mu daan ne ko: "Léegi yow koo bëgg, ab jànq nga bëgg wala ku mas a sëyi?" Yonent bi ne ko: "Jànq bi ngay wax ak ki mas a sëyi ki nga bëgg a wax, ñoom ñaar ñooy ñan?" Mu ne ko: "Aysatu laa lay wax ak Sawdatu." Yonent bi ne ko: "Ñoom ñaar ñëpp waxal ma ci ñoom." Moom lambee ñaar ñëpp far ñëw. Xadija, Aysa di gone goo xam ne 9 ans la am booba, Sawda di koo xam ne booba wees naa am doom. Sawda moomee yonent bi jëloon, xeet wa mu bokkoon dañoo bañoon yonent bi, bañ a bañ a bañ ba, waaye keroog bi ko yonent bi jëlee, ñooñu daal di nekk ay gorom, dañoo daal di ñëw, buubu ñëw. Loolu kon politique la. Kon jigéen lim man ci famille ba mu bokk, góor léeg-léeg mën na ko bañ a man, ndax ni muy ñoddee, maanaam moom la nit di gën a ñewent ci góor. Moo tax fii yonent bi jaar na fi ak soxna yooyu, sallallahu alayhi wasallam. Am na yoon boo xam ne it politique soxna moo jàllale yonent bi. Boobu yonent bi dafa ñëw di umra ci, ndax dafa yonent bi daa gàddaay Màkka, gàddaay fa, gàddaay fa ba am daanaka 10 at ñëwaatul Màkka te juddoo fi, te Màkka gënal ko fu mu amal doo am, ndax fi la juddoo, Kaaba gi ne fi, te mënu fee ñëwaat ndax bunduxataal yi ñu koy bunduxataal. Bis nag yonent bi ànd ak saaba yi ñëw di umra si, ñëw ba jub dëkk bi, Waa Màkka génn kar leen ne leen du ngeen agsi ci dëkk bi. Coow li ne ñollu ba mu yàgg, ñu ne léegi nañ def négociation. Ñu jël ci jullit ñi ñenn, jël ci yéefar yi ñenn, ñu dem fële dajaloo def négociation. Bi ñu defee négociation, bind ay article yoo xam ne moom luñ d'accord la ñu bind. Article yi ñu bind nag d'accord ci bokk na ca ren moom da ngeen di wàññeeku, du ngeen àgg ca Kaaba ga de, Kaaba gaa ngeen seen waa du ngeen ci àgg. Yonent bi ne d'accord leen, bind leen, ñu bind. Saxaaba yëpp yi xoolee. Léegi nag biñ noppee, yonent bi léegi agsi nañ fii, nee nañ duñ àgg, nañ dem ba déwén, nañ wattu fii mel ne àgg nañ. Saxaaba yi nag commencé mel ne kuy bëgg a déconner ngir rek am xërte ci bëgg a àgg. Am soxna suñuy wax Umu Salama, soxna si yonent bi, ñëw dee ko ne ko yow daal gis nga yow yaay sang bi, gaa yi moom yow yaay seen idole, loo def la ñuy roy, yow bu fi nekk watu leen rek, bu leen watu, watu rek yow ñuy gis rek. Yonent bi joxe boppam, tooyal boppam joxe, ñu wat ko, ñëpp day watu. Loolu soxnaa ko defoon. Loolu politique la boo xam ne keroog moo leen jàllale, kenn kenn àggut Màkka. Kon jigéen am na rôle bu mu war a suyee ci biir politique, waaw, ci biir l'islam. Politique boobu politique bu l'islamé la boo xam ne dafay ñor nit ki te du am lenn lu muy tilimal, du am lenn lu muy ñagasal, du am lenn lu muy gàkkal. Loolu kon mat naa bàyyi xel. Waaye jigéen am na rôle bu war a suyee ci wàllu médecine. Bi ma koy bind nag, li xew li ñuy wax pharmacie, li ñuy wax sage-femme ak li ñuy wax maanaam ñi nga xam ne ñoo war a def césarienne ak yu mel noonu, gynécologue, yooyu jigéen a ko war a def. Bu dee ay jigéen nañu faj, maanaam jigéen ñoo war a engagé wu ne ñoom dañuy jàng lii, waaye dëkk sàngam amu ko rek góor a ko fay war a nekk. Loolu bu amee waa dëkk ba am bakkaar de. Waaw, ndax jigéen ñi sumiku góor tiim ko daganul fenn. Bu daganoon nit ki mën a sang waaye juróom bu jigéen wala mën a sang ab sëram bu jigéen bu faatoo te mënu ko. Fi ne jigéen am na nu muy faatoo, bu fa kenn nekkul dañ koy tiimal waaye kenn du ko sang ndax bañ loolu. Yow nag muy dund nga tiim ko ba koo layal, loolu mënut am nag moom, mënut am. Gis nga jigéen mën naa sang borom këram, waaye sa doom ju góor dong laa yow jigéen bu faatu woon su xasee romb juróom-ñaareel yoon sangalootu la ko. Waaw, kon ñi nga xam ne ñoo liggéey ci wàllu médecine te ay jullit, lii war nañu ko xam moom. Lii nag bu amee yow mi ab jullit engagé wu ci it, na nga xam ne ku engagé wu ci mel noonu engagé wu nga ci lu danger nag moom. Ku engagé wu ci lu danger nag toujours war ngay bàyyi xel li nga nekk, ndax médecine kat ki koy def ba war naa moom la jiitu ci lu mu war a doon moom war naa doon ku teey, war a doon ku am xelam dal, war a doon ku am yërmande, war a doon ku ñeewent, war a doon koo xam ne du doon kuy maanaam du doon kuy violé, war a doon koo xam daal lenn luy andi ñagas ñagas du bàyyi ko ci moom, ndax ki ñëw ci yow moom njàqare ko indi. Leneen loo ko woon lu yi ma wax rek tàmbali naa am problème. Kon lu mel ne li xew ba bu amee càggante la doon koo xam ne te yàgg am nit ñi amuñu fuñ ko waxee. Bi mu amee nag mel ne lamp yëpp dañ ne ràyyandoo, kenn ku ne jóg di wax. Dégg ngeen kii wax ne moom doomam loxo baa damm ci bi muy juddu ngir ne médecin sage-femme ba ko doon kii moo doon WhatsApp ci instant bi muy jëlee xale bi, loxo ba ne collet, loxo liir fu ne collet moom saye ndegam loxo mag moom mooy damm. Dégg nga ñu di ko yóbbu, ñu di ko jàng ak a defar yëf te du tee muy làggi sàkkantuma te affaire yi bari na. Man daal man sama bopp laa di jox exemple te yem foofu ndax mënuma cee sori, waaye man sama bopp laa di jox. Sama loxo bi yéen ñëpp nga koy seen daa yàqu 2010, waaye biñ koy opéré kenn anesthésié wu ma, kenn nelawalu ma, kenn pikiiru ko pikiir bu koy rey ba ma ñàkk koo yëg. Seen lancé yu gudd yooyu la ñoo te ne baaraam nga xam ne mataar mi nga xam ne moo ma sapp woon tiim ma bi mu ñibbisee da doon miir.
Nga xam ne day mel sa xob la ñuy xotti. Ndaw si bi ma ko wax mu ne ma yow da ngaa ragal, waaye jigéen ñi am doom ni leen ñu def te kenn du leen anesthésié. Ma ne ko mais du yoon. Biñ demee boor ko kii damaa jéngu ne leen ndegam da ngeen di bind rek may jënd, bind leen ma jënd piqûre bi, mais du ngeen ko ñawaat nag moom te anesthésié wuñ ko. Mais nii lañ ko xottee, gis ngeen ko, li ci bari dañ bañ koy ñëw ñu dem jëli ko mel ne kuy jëlib sér mu fasu, mu fasu. Dégg nga? Kon te jigéen kon def encore booba, waaye mënu booba amoo ci pexe, ndax ku toll fenn fi amoo ci pexe, waaye warta doon loolu, war ko doon. Kon lo foofu jigéen am na fi ab rôle boo xam ne ñiy jàng war nañuy xool branche yi nga xam ne moom la ñu visé, ñu visé ci wet googu. Waaw, bokk na ci rôle yooyu te mooy rôle bi nga xam ne mooy mujj, mooy rôle bi jigéen am ci secteur bi nga xam ne mooy secteur économique ak développement ak avancement. Xam nga économique moom mooy ndey ji. Économique mi ngi mel ne économique boo ko bëggee misaal, maam seen économique boo ko bëggee misaal moo di yaxanal. Yaxanal boo ko bëggee misaal mooy yow nga fexe ba ni ngay dawee doon dawin woo xam ne mën nga cee yàgg, dawin woo xam ne mën nga cee yàgg. Waaye ñu ne xeeb la laa rek nga ne téppe daw li nga mas a man, da ngay jékki-jékki ne sëcc ña doon daw ndànk romb la. Kon yaxanal loolu lay tekki. Te yaxanal contraire bi mooy gaspillage. Ñooñu nag Yàlla nee na innal mubazirina kaanu ixwaana shayatini. Nee na ñi nga xam ne dañuy gaspiller di yàq rek lu ñu am pasar pasaree ko, mbokki seytaan lañu. Kon économique mooy ngay fexe ba ni ngay daw doon noonu dawin wax ne mën nga ci yàgg. Développement nag mooy nga fexe ba koo seen muy yéeg gën laa kawe, branche bi jaar ba yéeg nga xool na ci jaare. Avancement nag mooy ka nga seen ci sa kanam mu jiitu la, nga am ngëm-ngëmu ne da nga ko jot. Loolu jigéen ñëpp am nañ ci ay rôle. Soxna suñu tuddoon léegi, soxna Xadija, yéen ñëpp xam ngeen ko, radiyallahu anha.
خديجة وعلي وابن عائشة ومن بدعوته في عثمان ذو السلام وصلي.
Aaw nag fekk soxna si nekk koo xam ne ci wàllu commerce lay yëngu, commerce moo xam ne sax da doon génn biir réew ma di dem ci yeneen. Waaye foofu ba tey rôle bi ñuy wax ci rôle jigéen, li muy doon doon commerçante ak li muy rëy rëy daraja booba, nga xam ne booba bu ñuy wax li Amar wax léegi, daa wax conteneur, waaye booba conteneur amul, waaye gëléem moo doon conteneur. Booba gëléem yi la ñaan sëf rihlata shitaa wa sayfi. Bu jamonoy seddee, jamonoy sedd, Saam dafa jege géej. Saam moom la ñuy wax léegi Syrie, da ngeen ko dégg, dafa am côté bu am géej. Jamonoy tàngoor fa lañ daan dem di fa été ji. Bu dee jamonoy sedd ñu dem Yaman di fa été ji. Été bu ñu dem nag ak marchandise ba ñuy yóbbu, bu ñu ñibbi si marchandise ba ñuy indiwaat day doon mu waa Màkka soxla. Waaye ànd loolu yëpp moom comme en tant que jigéen la, te jigéen moomut nag voyage yu sori su àndut ak kum aramanteel, moo tax fii soxna si daf daan wut nit ku wóor, délégué ko ba noppi boole kook koo xam ne ab jaamam la woon, mu ànd ak moom, nga xam ne moom du dem moom ngir xam gu booba donte lislaam ak ceegut feeñagul, waaye ngir sàmm gum sàmm woon te xam ne jigéen warut a sori tànk groupe tànk, moo taxoon li mu doon commerçante foofu la tegoon tànkam. Nga xam ne avant ko yonent bi takk ci la ko njëkk a jox alal, boole koog Maysara ñu ànd dem. Dem jaay, dem jaay, dem jaay, dem jaay, yàgg fa lool, ndax xam nga gëléem ak ndoxam, ñibbi si mu yor bénéfice bari. Nga ne ba ñëwee ne ko tijaarati rabihat fil haami yàlla, ren daal moom commerce mi am na bénéfice. Maysara nag Bi yonent bi libéré marchandise bi, libéré xaalis bi, ñu jox ko ci lam moom ba mu dem. So Maysara mi nga xam ne moo doon bon bi mu àndaloon commencé nettali nag yoon wi ñu nekkoon, mu di ko nettali Xadija, nettali ko ci ba nettali ko ci yoo xam ne ay miracle la. Waxuñu sax wóor gi, ndax wóor gi moom leer na ba noppi, wóoraay bi mu wóoroon leer na ba noppi, waaye daa bokkoon ci miracle yi mu gis mooy naaj Makka ak ni ma tàngee àll boobu. Maysara ne ko daal li ma jaaxal mooy ñun li ñu dem lépp dem ak dikk, fu ñu mën a toll aw niir moo ñuy tiim, ñu ne ci niir. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko loolu yéeme na. Soxna si muus lool, lu mu wax rek mu noté. Bokk na ci am na benn labbe bu ñu gisoon ci yoon wi, labbe bi xool yonent bi ba seppaliku ko ni kii xam naa xel ne mooy doon yonent bi jàngoon ci suñu téere ya. Gis naa ci ma mandarga yoo xam ne commencé di ko fa weer di weer yonent bi ba mujj neen yonent bi daa mujj loolaa ko tax a jóge fa mu nekkoon ndax bañ ñu sacrifier ko fa. Yooyu yëpp rek mu dajaloo ba Xadija diglu yëpp ba analyser ko, ci la def yëpp naan te moom itam politique ak politique am wut benn copinam mu jaar ci suuf dem wax ak yonent bi ba yonent bi xam ne kii Xadija la koy gaaral. Yonent bi d'accord, yónni bàyyam mu ndaw, bàyyi mooy Abu Talib, ñu dem ñaane ko ñu may ko ko. Kon rôle boobu soxna Xadija doon suyee ci wàllu commerce économique tegtal la bu rëy ci ne jigéen ju nekk am na rôle bu mag bu mu war a suyee ci wàllu économique, ndax jigéen li ñuy consommer lépp ci loxoom la tege ci kër, lu ñu fay consommer rek ci loxoom la tege. Alors kon nag war naa doon économiste boo xam ne dana xam nu muy consommer. Waaw, dana xam nu muy consommer. Borom oto boo xam ne xam na ne li ne ci gasoilam bii bu jëmee war rek mu mën na fa àgg, waaye leer na ko bu jëmee belal ci yoon suuf bi moom balay accéléré buy àgg cuuruur boo yeexee essence am jeex, dana xam nu muy def de. Jaar fii de ba war a mu dolli, waaye du jaar fii di fital, ndax xam na ne bu passé panne essence ci yoon wi am problème. Kon kenn ku nekk di jigéen war naa xam taxawaayam ci biir secteur boobu. Secteur boobu nag yéen ngeen di doomi gox bi dajaloo am fii centre, am benn comité bu ciy yëngu. Yéen ngeen di jëm ci wàllu tabx, mu di jëm ci ndax tab ndax céréale ci biir tabx la bokk. Tabx mooy togg, ndax lu ñuy togg la, ndax céréale ci la bokk. Ki yor ana soxna si Njaay, ki Njaay, waaw, sama xarit Njaay moom restaurant la yor. Loolu ci wàllu luy doxal économie réew mi la bokk. Dégg nga, xeetu wu jëm ci wàllu togg rek ak lu ñuy kii côté yëngu, te la ngay yëngu di loo xam ne nii lu lay indil koppar la, loola yaa ngay def, yaa ngay wet sa ñaq. Soxna la soo xam ne ki ko yoroon di Ali ibn Abi Talib daa nekkoon faqir, amuloon doole, loxoom jotum gannaawam. Benn bis Asan ak Ousseynou toog ñetti fan daanaka ay fan ñu toog ko ab xiif di leen bëgg a rey. Soxna Fatima dem ci marché ba jënd fa coton, ñëw ëcc ko ba def ay corde, mu dem jaayaat ko ñi nga xam dañuy ràbb. Njëggam ci amee moom sax daa dem leb ko, daa dem leb coton ba ëcc ko ba noppi jaay ko, jaay corde ba doog a fay borom coton ba la mu desee, mu dem jënd ci ñetti àndaari dugub ngir njabootam gu xiif, te borom këram loxoom jël gannaawam. Taxawal ko nag moom, bu doon jigéen léegi ñu am ñoo dañu taxawal si moom kër, waaye taxawal ko, dafa dem def lii. Ba mu ñëwee jënd ñetti àndaari dugub, daa di dem defar benn ba mu sotti ñu war a dundee. Benn waaye bu ñu tëjee woon ca prison ba di ko doog a bàyyi, toll ci buntu ba rek ne laar bi laaraan, ñu ne ko ñëwal jël. Xam nga bu doon ñu na dañuy lekk ba ñuy taatu di ko doog a jox, waaye moom dina ko ñëw jël, mu ñëw ñu ne daa ji ndab la jox ko. Gone yëpp ni comm, bu doon gone tey dañ ci jàpp moom ci ndab la, gone yëpp ne comm. Moom ca saasa toogaatu de, daa bàyyi ba ëllëg mu doog a defaraat beneen àndaar ba Doog ko toggaat. Togg bañ teg benn jirim boo xam ne matagul mu kàllaf, baayam dee na, ndeyam amul doole, taxaw ci buntu laa laa ñu ne ko ñëwal jël, ñu defee dañuy tibb ku du jox ko, ñu ne daajit ndab la jox ko. Gone yi ne cell, seen ndey ne cell, seen baay ne cell. Ba ci suba saat ñaari fan ngoog de, ñetteel ba ñu togg ñetteelu àndaar ba, ba defee lekk ci des, benn miskin bu amul dara, bàyyiwul këram dara, ne laar bi laa ñu ne ko kaay jël, mu ñëw, ñu daj ndab la jox ko. Soxna Fatima moo jóg dem ci kër yonent bi, expliqué ko kaa bi ni mu tëddee, yonent bi jox ko ab pañe, comme pañe yi duggukaay yi, xam nga jamono njëkk yi ay pañe la woon yu nar ràbb, ne ko demal ci tàndarma gee. Tàndarma gam ko joxoon nag boobu amul doom, waaye nekk mu acci teg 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 pañe bi rek, tàndarma gi ne ruteet di kéemaan, mu far ba feesal dem ca njaboot ga ñu lekk. Yàlla nag wàccee alxuraan bàkk ci Seydina Aliyun ak njabootam googu nangul ko loolu. Nga xam ne ba nëga ni ku nangu lu mel noonu dugg ci biir wax jooju. Yàlla ne wa yut'imuuna taama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran innamaa nut'imukum li wajhi llah laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuura innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariira. Nee na ñoom dañoo joxe woon ñam woowu rek, te biñ ko joxee ñu ngi ko bëgg lool. Nit buy joxe day joxe lu mu bëgg. Ñu jox ko ñett ñooñu moo waxoon. Ba ñu ko joxee ne leen dañ leen ko jox rek ngir jëmmi Yàlla, bëgguñu ajjaajëf, bëgguñu ci merci. Yàlla nee na nag fa waqahumullahu sarra zaalikal yawmi, fegale naa leen ci jëf jooju ñu def ayu bis boobee di ñëw. Wa laqeehum, te danaa leen ci dajaleeg nadratan, dund gu naat, wa sururan ak mbégte. Wa jazaahum bimaa sabaru, danaa leen fayee ci muñ gañ muñoon jannatan wa hariira, àjjana ak mbubuy sooy yu rafet. Bu keroogee muttaki'ina, dañuy wéeru alal araa'iki ci ay fauteuil. Laa yarawna fiihaa, duñ fa gis samsan ab jant, wala zamhariiran, duñ fa gis ab niw. Wa daaniyatan alayhim zilaaluhaa, keppaar ya dañuy jege suuf lool te duñ andu. Wa zullilat qutuufuhaa tazliilaa, meññet ma ñuy lekk, mango boo ca xool mbaa ab pom ni bëgg naa mango bee, day yoor ba tolloog yow, boo ko jàppee doo wat, moo dagg boppam. Wa yutaafu alayhim bi aaniyatin, ba aaya yi jeex. Muy wax ju neex. Te la waral neexaay ba aw mette ko jiitu. Moo tax sëñ Basiiru ne an nihmatu fi tayyi niqmati. Nee na xéwal goo gis, bala ngay àgg ca biir xéwal ga, da nga lemmar ci ba tàyyi ay coono. Ay coono, ay coono lañuy jël lëma si koy xéwal. Faaw nga lemmar ci, lemmar ci ba àgg ca nag. Da ngay lem, moo tax ñu ne aj, moo tax yonent bi ne àjjana dañ koo wërale yu naqar yi. Bala nga caa dugg da nga bët ay dégg jam la, jaan matt la, dégg nga, moo xosi la, lu nekk dal la, nga doog a àgg àjjana. Waaye safara dañ ko gaw wërale ko yu neex kese, day neex di neex di neex ba mu yàgg di gën a sëmbax ca biir. Yàlla ca musal.
Waaye Yàlla nañ ca sëmbax.
Moo tax mu ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naar bi shahawaat. Moo tax nit ki ñu naan ko na nga sàmm sa bakkan bi, di ko wattandi ko lool lu neex. Kon loolu ay njàngat yu rëy ngi ci. Bokk na ci yooyu couture muy ñaw, defe naa am na fii. Ñaw bokk na ci li nga xam ne jigéen da cee am rôle boppam, góor am ko ci. Ndax fii ci Sénégal li may wax moom tim xam ngeen ko, jigéen gi war naa jàng ñaw bay ñëwal jigéen ñi. Waaye léegi bu fekkoonte ne sax góor gi ñëwal jigéen ñi dafa am ku koy nattal jigéen ñi, amul problème. Waaye dem ci góor mu lay natt di laal say cër, léegi dégg nga ci ay wéetaay yooyu daal xam ngeen ne du lislaam. Kon jigéen ñi war nañoo am foofu seen loolu bopp taxaw, walanteeru, nekk ñoo xam ne nii lu jigéen war a féetewoo ñoo koy féetewoo moom. Wàllu couture loolu am na ci. Te da nga boo xool ba xool ko day mel ne dañ ko bàyyee góor ñi. Waaw, modèle yi sax góor ñee koy génnee. Fi ne tàmbali naan modèle Korité, góor ñee koy génnee. Daal di yàqu sër nag, yàqu mbubu, dégg nga? Te moom mi wax modèle moom daa bëgg a jaay rek. Xool ci lislaam, xool ci lislaam de, bëgg a jaay dong la. Te gis nga li ma la wax léegi, Sawda mooy soxna si bi ma wax léegi. Wax na ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Wax na ne aaya jooju bi muy wàcc ci sababam la. Nee nañ dafa nekkoon am njool, soxna si am njool la woon. Alors ngelaw li jóge la penk contre la, sa karaw dara feeñ ci, waxtu bu jeexul da ngay baamu. Bu jeexee nag garaaw, mais bu jeexul da ngay baamu. Alors nga dem Tatouage saw yaram ba foo xam day wërta feeñ di feeñ. Dama leen ko wax toujours, jigéen ju julli di sol set na xam ne jullit moom. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Da ngaa war a sol lu jot loo xam ne day agsi sa fii. Ku nekk ci këram nag léeg-léeg mën naa sol yu mel noonu, waaye bu julli jotee moom na sol lu mën a julli. Waaye ku nekk ci sa kër nag fekk picc yi lépp nekk ay móor, fekk picc yi góob ko. Waaye léegi nag ñëpp buñ maasee bàyyi ko, yéen ñi war def céréale, dugub ji jóge Saalum fii ñëw, faaw mu seer. Léegi bu seeree nga jël ko, bëgg koo wal, foofu ko, sebati ko, liggéey ca liggéey, faaw mu jaay ko lu seer mbaa doo ci génn. Bu fekkoon ne fii lay ñore, war nañoo sensibiliser waat nit ñi daal, nit ñi dellu ci mbayum dugub moom. Waaw, ndax ñun ñu ngi bëgg a dee, du suñ dugub ji moo gën suñ fariñ bii laa wax, fariñ bi jógul Sénégal. Koo ci dóoroon mburu dugub mu daanu, te mburu fariñ yi mën nga cee lekk aw mburu. Ñi sant Siise xam nañ ko. Mburu lëm ak xanaa dañ ciy def dara, waaye bu dee mburu mi nii rek mën nga cee lekk mburu, bu nee cuule la, mburu bi matul libar. Ah waaw. Léegi nag bu doon mburum dugub mi fi ne 20 beñe dugub moo gën aw mburu. Waaw, oustaz feeñ na juróomi dërëm mburu kii. Waaw. Laaxu fi ne ngénte loo dem, gone yeeg mag ñi laax ba la ñuy dàq. Mor Touré mi laax ba lay dàq. Dégg nga? Bis bu ko lekkee ñibbi, du xaar ceeb. Kon diwu gerte ba nañ ko. Lépp lu ñu ba ko baax. Diwu ñor bu ko njóobu saw mi doon jaay du jar. Diwu sump noonu. Boo ko ñaan dafa am cholestérol, dafa am nangam nangam. Te yow mi ko, koo fi gis mu bëgg nekk ab di analyse. Te yow li nga lekk yées. Kon yooyu mën naa bàyyi xel. Te ñu gën soññaan nit ñi ñu taxaw ci wàllu mbay. Ci façon yi nga xam ne ñun dañ koy war a produire. Heure bi war naa fekk Sénégal céréale mii ñu koy génne réew mi. Waaw, bëkk dem nag gis naa sëñ Bass Abdou Khadre benn tool bu ñu ko jox ci Pout, récolté na ci lu mat 20 nangam tonne ci diggante xaal ak soble ak yeneen ak yeneen. Te première arrivage bi moo doon génn, nga xam ne ay marocain la jël, ñu koy tàggatal xale yi. Mu jël fa lu ëpp 40 nit di leen fay, am na ci ñoo xam ne ay 100 000 francs la ñu leen fay par mois. Waaw, waaye loolu kay bu ko ñëpp doon taxawee, léegi réew mi développé nag. Waaye tey fi ne boo demoon Waalo, ña fa dëkk bayuñu, suuf sa joxewuñ ko. Nga dem Casamance, dex yaa nga fa, ña fa dëkk bayuñu, joxewuñ suuf sa. Tey buñ la fa joxoon suuf, ñu attan ci xeex yow. Kon yooyu nañ ci gën a kii. Beneen bi ci des mooy wàllu yarum ganaar ak wàllu yar, maanaam sàmm rek. Yooyu yëpp dafa dugg ci biir développement. Te yëpp rek doon loo xam ne lu oyof la, lu jigéen man. Ndax da cee am yoo xam ne dafa diis ba jigéen mënu ko. Daa am yu diis ci yu diis yoo xam ne jigéen mënu ko. Waaw. Gis ngeen léegi weeru koor nag léegi dañ cee dugal lu ci bokkut. Weeru koor bu ñëwee fi daa am budget boppam, waaye budget bi am na ñu baax ñoom. Ñi yor wàllu poulailler, gis ngeen ganaar dem seere fan yi ak nen. Alors léegi ku ci amoon projet boo ci ubbi woon ca biir baraxlu wa, commencement baraxlu wa, dàkk ko ci weer wi, fi mu ne am na loo am. Ci commencement weer wi ku jëloon ay poussin denc pour kori gi, yaa ngi yaakaar loo am. Yàlla na ko Yàlla dajale moom. Waaw, waaw. Waaw, xam nga yu tuuti yooyu, dégg nga, dafa jafe am. Rawatina poussin bu dee jëm ci leen ganaar sax a tane yeneen yi. Bu ko defee nga ñëw ci commerce. Commerce moom tamit léegi jigéen ñi ñu bari ñu ngi ci yëngatu. Ñii ñu ngi def ay natt, ay kii laay wax, ay bëccëg. Am yi jënd di ko def ay bëccëg. Ñii ñu ngi génn di dem di jënd di ñëw yor ay place. Ñii dem ci marché yi. Waaye lu ci ma doon nañ ko islamisé moom. Mooy li ma waxoon ne Soxna Xadija, kuy génn di faral di génn tukki sori, na fexe ba am borom kër bu woyof boo xam ne xëy na léeg-léeg dina mën a ànd ak moom, wala mu am frère bu mu àndal, wala boog doomam. Waaye daal yor sa jub bopp daal, ànd ak jàmbur daal, moo xam Dubaay nga jëm, léegi ñu ngi ko def. Ñee na nga dem Chine, ñee dem Canada, fu nekk jigéen ñaa ngi fa léegi. Am ci ñoo xam ne ay wëndëng lañ, ñoom kese fa nekk. Loolu nag moom lislaam yi moom. Ndax demu Màkka ci moom donc demu Màkka mi nga xam ne ab ponk la ci ponk ngëm Yàlla yi donc dañoo bëgg ki koy def ànd ak koo xam ne magam la, wala muy rakkam, wala muy baayam, wala muy najaayam, Lenqe wala mu borom këram. Waaye dem nii rek suñu bopp aji màkk bokku ci li gën, sàkkantuma nag yeneen kii yi. Kon wàllu enseignement la ñu mujjee. Jigéen mën naa nekk ab jàngalekat. Loolu ci biir développement lay dugg. Dafa dugg, dafa laal ci éducation, mais dafa laal ci wàllu développement. Waaw, kon yi ñu fi cité yëpp dañu di joxe ay signes rek, waaye li ñuy wax mbooloo mi fi teew li ci gën a bari ñoo ma gën a xam ne li may wax. Oustaz Cheikh mii li ma ko wax woon ci njëlbeen, li may wax su ko développé woon na mu ko développé danaa ci jëriñoo jëriñu lu ëpp nii ma koy waxee. Oustaz Faye mi noonu, Oustaz Diagne mi noonu. Kon xam naa dañuy yemale fii kaddu gi, jox suñ kilifa yi ñu gën a yaatal làcc wi. Buñ noppee nag ba kii Oustaz kii monsieur Pène ma doog a def hommage bi, ñu doog a continuer incha allah. Kon maa ngi leen di balu àq waat, lépp lu ci dëng nag maa ngi koy balu àq, lépp lu ci tuuse kenn it jublu ma ko ci. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.